Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, di ko ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di ànde ak ñun jotaay bi saa su nekk, def ko muy seen jotaay yu wéttal, waaye def ko muy jotaay boo xam ne dañ ciy jàng ak a nafar lu jëm ci suñu wàllu diine. Suñu jotaayu Almisbaax démb biñ ko yëkkati, ñi ngi doon waxtaane li nga xam ne moom la ñuy wax al ibaada, te baat bi di tekki ak jaamu. Waaye fi ma ci tolloon ci alquranul karim, ci nim indee baat bi ak fi mu ko indi, di wax al ibaada waaye jublu ci wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Boo demee ca suratu kahfi, da ngay fekk borom bi subhaanahu wa taala di wax naan: qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid faman kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalixa wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Moo jeexal saar wa. Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ne ku naan ko présenté wul, waxal yaay kan, waxal yaay kan, ndax boo bàyyee nit ñi léegi tey ñu waxal la loo doonut. Waaye nit moom moo gën a xam boppam nit ñëpp. Waaye léeg-léeg boo bàyyee nit ñi rek, nit daa mën a yéemu, nit daa mën a yéemu. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci wàllu ngëm-ngëm nit ki gëm gi yóbbu ko ci li ñuy wax ëppal, te ëppal baaxut, ngottu baaxut.
Li baax mooy nekk ci diggante bi. Waa nekk ci digg bi, ci digg bi looloo baax. Xayrul umuuri awsatuha, kuntum xayra ummatin, wala bokk wasata wasata. Da ngeen a nekk ñoo xamante ne da ngeen a doon ñu ne ci digg bi, looloo tax ngeen gën. Ña nga xam ne dañoo ëppal ci yonent yàlla Isa alayhi salaam, dañoo dem ba mujj yàgg ñu ne Isa doomi yàlla la. Xam nga loolu ëppal la. Léeg-léeg nit kim gëm rek garaat bu ne da koy takkal, garaat bu ne da koy takkal. Bu dee léeg-léeg ñun dañuy mën a yokk ay yëf. Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow nag présenté wul nga wax yaay kan. Loolu nag yaa koy waxal sa bopp. Moo tax xul nee leen. Waaw, moom yonent bi mu ne li fi nekk te doon li wér tey dëgg mooy bashar laa, maanaam nit laa, yemut ci ne nit laa, waaye mislukum ne yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit la, nit la comme ñun nit ñi. Loolu li nga ciy dégge mooy moom kat dafa am wayjur wu jigéen, am wayjur wu maanaam wu góor, ami maam, day lekk, day naan, day nelaw, day bég, day am lu ko dut bégloo. Lenn daal laa wuute ak yéen mooy yuuxaa ilayya, dañ maa wax yu. Waaw, yuuxaa mooy dañ may déey, dañ may déey. Nit laa ni yéen, waaye sama boroom nag daa yónni Jibril mu ñëw di ma déey. Li ma bëgg ngeen bàyyi ko xel yéen nit ñëpp mooy ngeen xam ne ilaahukum ilaahun waaxid, yàlla moom yàlla képp la, jenn yàlla képp moo am. Seen yàlla jooji di suñu yàlla subhaanahu wa taala, jenn yàlla jooju dong moo am. Li nga ciy dégge mooy léeg-léeg nit yéemu ci nit ne nit ki doo nit de, waaw doo nit, waaw, wala diw du nit. Xanaa xamoo ne doomu aadama fi mu ne buñ ko génnee ci nit ñi dootu am mbiram, dootu yéemeeti. Léeg-léeg nag da nga koy bëgg a rëyal ba nga jàpp ne dafa ëpp doomu aadama, du nit, te kon yéemeetut. Li yéeme mooy mu doon nit ba noppi góorgóorlu nag, góorgóorlu ba am garaat ak am wàccuwaay yenn yi nga xam ne moom lay jéem a am ci boroomam subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne innama ilahukum wala annama ilahukum ilahun waxid, faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha. Képp koo xam ne wóor na ko ne dana dajeeg boroomam ëllëg, waaw, yaakaar gi yaqin lay tekki, mooy ki gëm yàlla, gëm ko, gëm ne dana dajeeg boroomam ëllëg, nee na nay jëf-jëf ju baax. Wala yushrik, bañ a bokkaale, bi ibadati rabbihi ahada, ci jaamu gi muy jaamu boroomam mu bañ cee bokkaale kenn. Foofu baatu ibada bu fi ñëwee, déggin wi nga koy jox mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala, wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Boo ñëwee ci suratu Maryama bi muy nettali suñu borom subhaanahu wa taala di nettali yonenti yàlla Isa ak juddoom, yàlla dañu ko nettali. Nga xam ne yaayam Maryama keroog ba mu demee ca tool ya lay xew-xew ba yonent yàlla Isa juddu, mu leewu ko muy liir bu tooy xipp, ñëw ak moom ci dëkk bi, fekk waa dëkk ba toog ca pénc ma. Lañ ko wax mooy yow sëru Haaruna bi, sa baay day ku baax la woon, sa yaay it ku daan wodd bu dëgër la, kon yow noo mën a def ba am doom te yëguñu fuñ la takki ci dëkk bi? Mariama ba mu leen di joxoñ, ba mu leen di tontu, da leen a joxoñ doom ja, ne leen na leen tontu ndax man duma wax. Falan ukallima al yawma insiya. Yonent yàlla Isa ba muy wax ci wàllu ibaada, jaamu, nga xam ne dañ koy déggee ak wéetal yàlla, dafa wax ne inni abdullahi, man jaamub yàlla laa, jaamub yàlla laa, mooy duma yàlla.
Léegi na leer, maanaam bu fi kenn wax ne saa ndey daf maa jur te amul woon boroom kër, kon yàllaay sama baay. Déedéet, yàlla ab jaamam laa, jaam boo xam ne jox na ma téere, jaam boo xam ne def na ma ma bokk ci yonent yi, jaam boo xam ne defal na ma barke fu ma mën a nekk, may koo xam ne it dénk na ma julli ak azaka li feeg maa ngi dund, mu digal ma ma baax ci samay ñaari wayjur, ma baax ci sama yaay bokk, wa barran bi walidati, mu digal ma ma baax ci sama yaay, bañ a doon koo xam ne damay doon ab bandi, doon koo xam ne ku texee di la. Ba muy jeexal dafa wax ne wa inna allaha rabbi wa rabbukum. Waaw, yàlla mi nga xam ne moom laay wax mooy sama boroom, mooy seen boroom yéen it. Kon nag fa'buduhu, jaamu leen ko. Loolu mooy wéetal leen ko, kennal leen ko moom képp. Daan ne haza siraatun mustaqim, kennal yàlla ak wéetal ko, bañ koo bokkaale kenn. Nee na loolu mooy li nga xamante ne mooy yoon wu jub wi. Loolu mooy yoon wu jub wi. Mbokk yi, aaya yi nga xam ne borom bi subxanahu wa taala da koy wax di ci tudd baatu ibaada, te baat bi boo ko firee mu dellu ci li ñuy wax wéetal yàlla, aaya yu bari bari la. Inna haasihi ummatukum ummatan waxida wa ana rabbukum fa'budun. Loolu la muy tekki foofu mooy maay seen boroom, kon nag wéetal leen ma. Waxoon naa la yonent yi nga xam ne suñu boroom yónni na leen, te ñoom ñëpp bañ ñëwee lañ doon wax seeni nit mooy jaamu leen yàlla te wéetal leen. Wala xad arsalna ila thamuuda axaahum saaliha. Lan la wax? Ani abudullaha, ani abudullaha. Waaw, yàlla nee na yónni naa ca Samud seen mbokk moo xam ne moo yonent yàlla Saalix. Ba mu ñëwee lam leen wax mooy wéetal leen yàlla. Wa inna wala wa Ibrahima id qaala li qawmi ibudullaha wattaquuhu dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Nee na yonent yàlla Ibrahim lam wax nitam ñe mooy wéetal leen yàlla te ngeen ragal ko, looloo gën ci yéen. Li wone ne ibudullaha fii wéetal yàlla lay tekki mooy dajaa teg ne innama taabuduuna min dunillahi awthaanan wa taxluquuna ifkan inna alladina taabuduuna min dunillahi laa yamlikuuna lakum risqan fabtaquu inda allahi risq wacbuduuhu washkuruu lah ilayhi turjaxuun. Mu ne jaamu leen yàlla te ngeen wéetal ko. Bu ngeen fi bàyyee yàlla di jaamu leneen lu dut moom, mu doon ay xërëm ak yoo xam ne yéen a ko kereyel seen bopp, loolu cànkute lay indi. Kon foofu li nga fiy déggee rek ci baatu al ibada ci alquranul karim, li muy tekki mooy wéetal yàlla. Kon nañ ko wéetal ci jaamu gi, lim moom ñu jagleel ko ko moom képp. Loolu rek laay jéem a indi solo si ko alquran jox. Boo demaatee tuuti ci alquranul karim ci suurat Ankabut, da ngay fekk borom bi di wax naan wa jaa min aqsa al madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u al mursalin ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Waaw, ci suuratu Yaasin borom bi subhaanahu wa taala mi ngi nettali ne député ba jógee ca assemblée ba ñëw ca pénc ma, ñëw ca pénc ma, wala ka jóge ca kaw ga te bàyyi ay yonent fam nekk, ñëw fekk yonent yuy woote, moo xam ne li ñuy woote dëgg la, mu ne leen topp leen yonent yi, topp leen ñi nga xam ne duñ leen laaj genn fay, lu dul ngeen topp leen rek ñu jubal leen. Moo tax jàngale diine, jàngale ko gàll ci ay charte ak i fay yoo xamante ne ku ci bëgg a jariñu sonn, nekkul woon programme yonent yi, nekkul woon programme yonent yi. Jàngalekatub diine kawe ca kaw a kaw a kaw ba ñi bëgg a jot ci moom ngir mu laaxee leen biir mënuñoo jot ci moom. Nga xam ne ñi am alala mën a jot ci yow, ñi man seen bopp mën a jot ci yow, loolu lu mën a yàq lu bari la, te liggéeyu seytaane da ciy rax, liggéeyu seytaane da ciy rax. Yal nañu ci yàlla musal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy recevoir Màkka dignitaire ya ak ñi nga xam ne dañoo man seen bopp, silmaxa ga ñëw di ko laaj laaji diineem. Mu mel ne ñi nga xam ne dañoo am ay ndombay tànk, ñoom buñ ñëwee bokk ci daara ji dana leen amal njariñ te dana yokk lu bari. Borom bi da ko ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru, ba aaye jeex. Kon nag li mu wax mooy wa ma liya laa ahbudu allati fatarani. Kon ma ngay tere bokkaale jaamu yàlla. Foofu li nga koy dégge mooy wéetal yàlla lay tekki, waaye li muy tekki mooy bañ a bokkaale borom bi subhaanahu wa taala. Am na yeneen aaya joo xam ne al ibaada itam lam fay tekki mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci téere bi, ca suratu Zumar. Borom baa ngi wax naan qul afa xayrallahi ta'muruni a'budu ayyuhal jaahiluun. Waaw, ab laaj la bu yàlla di laaj loo yonent yi ñi nga xam ne dañ ko fee bàyyi di jaamu keneen kudut moom. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala xad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kaay ma wax la lii ma lay wax nag, waxoon naa ko yonent yi la jiitu, waxoon naa ko yonent yi la jiitu. Gis nga li ngay baax baax ak li ma lay fonk fonk ak li ngay tedd tedd tedd, maa ngi waat ne bis boo ma bokkaalee, bis boo ma bokkaalee sa jëf yëpp yàqu. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax loolu ne ko boo ma bokkaalee sa jëf yëpp yàqu. Bokkaale mooy li gën a mën a yàq ay jëf. Waaw, léeg-léeg nag nit dinay bokkaale te du ko xam. Dafa am loo xam ne waxi bokkaale la, daa am wax joo xam ne waxi bokkaale la. Waaw, léeg-léeg nit ki di ko wax te fasu ko ci xolam, te fasu ko ci xolam. Xolam moom xam na ne yàlla mooy yàlla, mooy rey, mooy dekkal, moo ko mënal dara. Waaye léeg-léeg nag muy bokkaale ci ay waxam, di wax waxi bokkaale. Waxi bokkaale li ci bon mooy nit lu muy yàgg répété ci làmmiñam, bu yàggee mu sax ci xolam, bu yàggee mu sax ci xolam. Waaw, ci masala yi nga xam ne la mën nga koo bañ a détaillé, waaye daal yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax naa la, kaay ma déy la, wala xad uxiya, wala xad uxiya ilayka, wax naa la yow, ilayka, yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma la ko waxee it noonu laa ko waxe woon alladina min qablika, ña nga xam ne ñoo la jiitu. La in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaashirin. Yàlla ne ko maa ngi waat ne soo ma bokkaalee si jëf yi yàqu, boo ma bokkaalee si jëf yëpp a yàqu. Bokkaale day yàq jëf, te nag ku say jëf yàqu nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte, dañoo perte. Wax naa la ne al ibada dafa bari fu ko alxuraan di tudd. La nga cey dégge mooy jaamu yàlla, waaye la nga cey dégge mooy wéetal yàlla. Wa min ayatihi leylu wannahaaru walchamsu walqamaru laa tasjudu lilchamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Fa in istakbaruu falladina inda rabbika yusabbixuuna lahu billeyli wannahaari wa hum laa yascamuun. Est-ce que borom bi subhaanahu wa taala nee na dafa bokk ci kiimaan yi wane ne maa yàlla, dafa bokk ci màndarga yi wane ne yàlla rek kay yàlla, moom rek lañ war a jaamu wéetal ko. Yàlla nee na guddi gi ak bëccëg gi, fii may waxee yow guddi gee ngi tàmbulee jeex, guddi gee ngi tàmbulee jeex. Loo gën a toog rek muy gën a jëm ci bëccëg. Kër gi ne selaw ba mu yàgg nga dégg am ku ubbi buntam, léeg-léeg nga dégg kuy wax ca kaw ku waxut woon, nga dégg oto yi tàmbulee daw, nga daal di yeewu mu leer ngay waaxu di dem te doo taalub làmp. Bëccëg daal di ñëw. Allahu akbar. Waaye gisoo Li yóbbu guddi gi. Buñ demee ba ca kanam ba jant bi di so, jant bi so muy tàmbulee lëndëm di lëndëm di lëndëm ba mu yàgg guddi ñëw. Guddi bëccëg, guddi bëccëg, borom bi subxanahu wa taala ko sàkk. Ñuy awante nit ñi, ñuy awante nit ñi. Léeg-léeg guddi roñ la indi la dara loo xam ne ci guddi gi nga ko am. Léeg-léeg bëccëg gi ñëw indi la dara. Léeg-léeg guddi gi ñëw xañ la dara. Léeg-léeg bëccëg bi ñëw xañ la dara. Guddi gi ñëw ngay màgg ba yàgg ngay màggat, di wér di wéradi, di am kàttan di ko ñàkk, guddeeg bëccëg mooy bis yi rek. Nee na dafa bokk ci màndarga yi wane ne maay yàlla, di wane sama màggaay, mooy jant bi ak weer wi. Waaw, jant bi ak weer wi. Loolu ci ñi jàng science buñ ci duggee génnee ci lu baree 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 bari. Ay ji ay ju yéeme la ci wàllu tawxiid bu ko nit ki saraayee. Mu ne nag léegi rikwaay bu leen sujjootal jant bi, maanaam bu leen jaamu jant bi, bu leen jaamu weer wi. Guddeeg bëccëg yàlla nee na ay kiimaan la yuy wane ne maay yàlla. Jant beeg weer wi ay kiimaan la yuy wane ne maay yàlla. Léeg-léeg àdduna loo fi gis ak lu mu yéeme yéeme day wane kiimaanu ka ko bind, waaye loolu yow warulaa mat yàlla. War nga am fulla ju tol ne loolu warulaa mat yàlla. Lan la la war a joxoñ? Màggug borom bi rek. Moo tax bu dara yéemoo ci yow looy wax allahu akbar. Waaw, allahu akbar ji li muy tekki mooy yàllaa gën a màgg lii fuuf, yàllaa ko gën a rëy, ci màggam gi la liy màgge. Moo tax mu ne jant beeg weer wi ay kiimaan lañ yoo xam ne day wane ne maay yàlla. Kon bul am yow dellu ginnaaw bay jaamu jant bi wala ngay jaamu weer wi. Moo tax mu ne laa tasjudu, bul sujjootal jant bi, wala lil qamari, bul sujjootalit weer wi. Nga ne ko nooy def? Mu ne wasjudu lillahi, kennalal yàlla mi nga xam ne alladi xalaqahunna, moo la bind. Mu ne nag bu fekkee da ngeen a rëy rëylu, yéen rëy rëylu ba jàpp ne du ngeen kennal yàlla, du ngeen ko wéetal fii iyaahu taabudun, mooy wéetal ko moom képp, muy baatu ibaada bi ma waxoon. Borom bi nee na ndeysaan am na ñu ne fa moom, am na ñu ne fa moom ay jaamam yoo xam ne ñoom guddi ak bëccëg dañ koy sàbbal. Moo tax yow bu la kenn dàq wax subhanallah ci waxtu wii, na saw làmmiñ tooy, foo tollu del sàbbaalal sa borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na ku rëy ba kenn loo ma, ku rëy ba tuddoo ma, kuy rëy rëylu ba di ma bokkaale, sa bopp nga koy def. Ndax am na ñu nekk fa moom ñoo xam ne yu sabbixuuna, ña ngi koy sàbbaal, ña ngi koy sàbbaal, ña ngay sàbbaal di ko ñeel bi layli wan nahaar, guddi ak bëccëg. Ñoom waxum laa yasamuun, duñu sonn, duñu sonn. Kon nit moom day sonn, waaye yàlla nee na malaayika yi ñoom ña nga dëkk di ma sàbbaalal guddi ak bëccëg, te ñoom duñ sonn mukk ca la nga xam ne moom la ñuy sàbbaal. Wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu ddiin. Nee na digaluma leen dara illa li yacbudu, lu dul ngeen jaamu ma. Waaye ngeen jaamu ba noppi daan ne muxlisiina, te ngeen sellal jaamu gi, mooy ngeen wéetal ma. Waaw, li ma leen digal mooy ngeen wéetal ma man yàlla képp képp képp, bañ maa bokkaale ak dara dara dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ay at yu bari Makka di woo nit ñi ñu ñëw di dooni jullit, di faatu di am aljanna insha allah, te jotuñoo julli, jotuñoo woor, jotuñoo joxe asaka. Xam nga lan lañ leen doon woo? Mooy ñu wéetal yàlla, nangu ne yàlla doo nga fi nekk. Ku wéetal yàlla bokk nga ci programme bi. Liy wane ne wéetal gi dëgg na nag mooy jëf yi nga xam ne moom ngay toftal ci ginnaawam. Kon barab yi yennat la ci alxuraan yoo xam ne dama ko tëb yu bari yoo xam ne jaamu yàlla, ibudullaha wattaquuhu wa atiuun. Loolu li muy tekki mooy wéetal yàlla, ragal ko te topp ko. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla nañu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, danañ ñëw ci al ibada bi maana at-taa, maanaam jaamu yàlla li muy tekki mooy topp yàlla. Damaa waxoon ne jaamu yàlla li muy tekki mooy wéetal yàlla. Am na yeneen barab ci alxuraan yoo xam ne jaamu gi bu ko waxee lam fay tekki mooy topp. Yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi, Mbokk yi nga xam ne ñi ngi daje ca Yoof ci appel bi, li ñu fay jàng ci alxuraan yàlla na ko yàlla nangu def ko ci réew mi. Waaye liñ fay jànge ci wàllu social, nekk benn ak bañ a xeebante, yàlla nañ ko dégg ba bind yooyu doon loo xam ne dana jeexital ci réew mi. Ñu ngi ciy ndokkeel waa réew mi yépp, di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun ci suñu jotaay bii di Almisbaax. Jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.